Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle la. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote 77 929 21 07, 929 21 07. Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu weer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu weer. Góor kattan daal moo ngi noonu. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yu Univers Info ak Bawal TV, ñu amati mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloowaat ak yéen. Mbokk ñu nii ñëpp di siyaar ñëpp, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yi, di ñaanal ñi faatu, Yàlla yërëm leen, xaar leen aljana, ñi tawat Yàlla na Yàlla fëgg seen bopp, ñi caabi féete ginnaaw Yàlla na leen suñu borom génne bañ dellusiwaat suñu biir. Mbokk ñu leen koy defal comme ni leen koy defalee saa su ne, ne leen fa actualité làmb ne dañ fay dugg jëli ko waxtaanee ko. Waaye ku ne xam na ni démb Albourakh Events ñoo woote woon fële ci arène nationale démb di le 12 janvier. Làmb ju neex, grand combat bi doon dox ci diggante Gris Bordeaux ak Zarko. Waaye combat coow li bi nga xamante ni moo waraloon coow li doon dox ci diggante Pokola Balde ak ki nga xamante ni mooy Talfa. Nekkoon combat bu bëri coow lool. Ñuy nuyu bu baax a baax ki nga xamante ni mooy Abou Sefa, borom garabu ngóora yi. Abou Sefa mi nga xamante ni nee naa la kum jaayul garabu kàttan baaxut. Képp koo xamante ni rek am nga impuissance sexuelle war nga am ndoxu siti, wala Abou Sefa ci numéro am, numéro bi 76 368 08 06, wala nga woote ci numéro Abou Sefa, numéro bi 77 745 32 31. Képp ku ci woote rek dinañ la jaay ci garab yi. Ñu toog ak nag ki nga xamante ni mooy yaayu Pokola Balde di mère Koumba Balde, fas yéene waxtaan ak moom ci làmb ji avant, pendant et après. Loolu yëpp dinañ ci waxtaan ak moom incha allah. Du def lu bàyyi ko rek mu nuyoo, ñu dugg ak moom ci waxtaan bi. Mère Koumba, nuyu nañ la, ziar.
Waaye maa ngi leen di fay. Dinaa auzu billahi mina seytaane, wala xawla wala quwwata illa billahi alayhi salaam. Maa ngi lay fay.
Macha allah, am na solo. Fi ñuy njëkkee ak suñu yaay rek mooy li nga xamante ni mooy combat bi nga xamante ni bëri nañ ko démb. Waaye laataa jour si dañuy ñëw rek ci wàccaay bi. Tey nan ngeen waajee combat bi nga xamante ni mu ngi doon dox seen diggante ak Talfa?
Ah, di waaj rek comme niñ daan waaje, ndax mbër mu nekk jàll nga fii. Pokola daje naax moroomam bu nekk. Danoo waaj rek comme niñ daan waaje rek.
Macha allah, am na solo. Mais wàccaay yi est-ce que benn, ndax combat bi coow li bari woon na ci, ndax yaakaar naa combat bi njëkkoon nañ ko bëgg antuwut, Albourakh tey ñëw taxawal ko, mu nekkoon combat coow. Wàccaay bi ak yeneen wàccaay yi benn la?
Benn la rek. Wàccaay ni ñu doon waaje daal nanu waaje. Combat coow coow a koy jeexal.
Macha allah, combat coow coow a koy jeexal. Mais nan ngeen doon dundee coow li nga xamante ne am na ci diggante ñaari xale yi?
Xanaa muñ rek te xam sa mbër. Adduna boo muñul doo dem. Te bu ñu xamee foo jëm doo yegg. Muñ rek te xam yow la nga yor.
Macha allah, am na solo. Mais combat bi ak coow li, coow li moom yaakaar naa ni lu ne dégg nañ ko ci combat bi ba mu taxawee. Combat bi bëri coow, ñenn ñi ne Pokola parewut, dafa yéex a dugg ci combat bi, Talfa moo gën a pare, moo gën a ëpp doole. Tey boo doon dégg wax yooyu, lan la doon def ci yow?
Loolu Pokola parewut du daan na.
Waaw, daan na de.
Ku parewul doo daan. Daan na.
Ku parewul doo, mais boo ko daan dégg lan la lay def?
Du ma def dara ndax xam naa sama kama yor, man xam naa ko. Xam naa dooleem bu baree doole xam naa ko, bu néewee doole xam naa ko. Waaw, ku parewul doo daan.
Am na solo. Mais laataa muy jël avance su Talfa, est-ce que mère Coumba bëggoon na combat Pokola ak Talfa?
Waaw, pour lan ma koy tiital góor Yàlla ni moom? Moom xanaa moom jigéen la. Lan laay ragal ci moom? Lu muy ragal bu demee bay ragal di calculer ay moroom yi bëram mu bàyyi bañ a bëre. Waaw.
Macha allah. Mais ça bu jëlee combat ñu ne risque, foofu la ñuy waxee, maanaam risque bi nga xamante ne amoon na ci combat bi, ku ne xam ne derby Pikine ak Parcelles jamono ji ni mel, loolu noonu.
Loolu ca kanam rek day jëm, diggante Parcelles ak Pikine du mën a yomb. Waaw.
Parcelle Pikine mu ne la moo waral loolu Parcelle Pikine jamono ji?
Waaw, ñoom ñëpp xam nga ñoom ñëpp der lañu. Ñaari der bu dajee day metti rek.
Macha Allah, am na solo. Combat bi taxaw ngeen waajal Pokola Balde mu dem fi nga xamante ni mooy arène nationale daje ki nga xamante ni mooy Talfa. Combat bi démb avant ngeen di génn ci kër gi suba gi nan ngeen ko dundee?
Xam nga ku ci nekk rek say mbokk dalaa waajal. Pokola Balde tamit ay mbokkam waajal ko. Ay nijaayam waajal ko. Ay rakkam waajal ko. Ay magam ñoom Mamor Mbay Mbaay ñoom ñëpp waajal ko. Dañ ko waajal nag mu dégg ndigal torop.
Macha Allah. Mais combat bi ñun ku ne xam na ni ci làmb la ñuy yëngu, ci làmb la ñuy dund. Mais ñu gis taxawaay bi ak taxawaay yeneen combat yi du benn, surtout yow mi nga xamante ni yaay yaayam. Ñu gis combat bi taxawaay bi.
Loolu nga wax tamit nekk na dëgg. Dama ko ne nit da ngay dal. Te boo àndeex ay nit da nga leen di jox cër. Te nga waaj. Gis nga nit ku baax bul nangu sa moroomu mbër yàpp la. Comme ni ko Kosu Bakary waxe. May nuyuwaale sax nag Kosu Bakary ndax làmb ji yëpp nag mu ko bëre. Nuyu naa ko bu baax sama rakk jooju.
Macha Allah. Coach Bakary nuyu nga ko, da ngeen doon déggante ci combat bi?
Non, déggante wuñu nag. Waaye damaa xam ne damay seetaan bu ma tëddee sama biir néeg damay jënd sama collection bu doy. Fu làmb am ma duut fa. Déglu la nga wax ak la nga bàyyi. Bu dee lu baax la ma jox sama doom mu demee ko. Ba Coach Bakary analyser combat bi wax. Daa ñëwee dama ko tegal ne ko déglu lii. Déglu li Coach mi wax ndax jàmbaar la nag.
Macha Allah.
Déggante wuñu nag.
Am na solo. Jàmbaar la, mais ñenn ñi ne combat bi dafa dépassé woon sunu yaay Kumba Balde.
Man la lu may combat di dépassé lan ci lan?
ñenn ñi Ah, loolu la gars yi wax de, xaw ma nag fu ñu ko teg.
Ñooñu de tooñ nan ma buñ ma xoolee sama kanam gi. Xam nga kanam gi rafetul, ñaaw na. Mais man du ma dépassé, du ma yóbbu fi man ma juddoo ci xaasu làmb. Ñu ngéntee ma ci làmb.
Macha Allah.
Ma ubbi fii kër gi wërsët bi. Lan moo may dépassé?
Macha Allah, am na solo. Ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy jour bi démb ci suba gi tey bu Pokola di bëre, suñu yaay bu xëyee ci lan lay ne ak nan lay dundee li nga xamante ni mooy doomam ci kër.
Julli ñaanal ko Yàlla ndax lépp Yàlla sunu borom la. Di ñaan Yàlla, Yàlla ànd ak moom. Ma ñaanal ko bés bu rëy bii nga am, yal na la ci Yàlla may ndam lu rëy. Di ko ñaanal ànd ak samay mbokk nag fu ñu xam nag dugg nan fa de. Wax dëgg Yàlla ñaandu may nuyu waale kooku nekk Géejawaay nu mu tuddati?
Mbër la wala?
Mbër la waa 5 tonnes.
5 tonnes.
Sama doom la.
Ndeysaan.
Kontaan naa ci moom trop nag. Waaw.
Macha Allah. 5 tonnes.
Waaw, 5 tonnes.
Am na solo. Mais démb ku ne xam na ni ñëw nañ fi jël départu Pokola Balde, mais démb dañoo gis démb combat bi ni ngeen ko waajee, ñu gis fi mystique bu bari. Da ngeen jàppoon ni combat bi ci mystique la war a jeexee wala? Mais démb gis nañ fi yu doy waar daal.
Ni mu daan demee rek la demee, waaj la rek. Booy dem guerre yóbbul sa arme yëpp, bul fàtte benn, na yëpp dem. May nuyee waale Njaga Ñaay, Njaga Ñaa doomu sëñ Modou Ñaa, maa ngi koy nuyu. Di nuyu yaale Papis Ndaayaan, di nuyu waa Ndaayaan yëpp, Pokola Balde képp ku ko jàppale, Ibrahima Sougou, di nuyu ñu ko jàppale ñëpp waaye waaw.
Macha Allah, am na solo. Mais démb gis nañ mère Coumba Balde ci beneen facette, macha Allah. Démb sëru dënk bi ba nga ko génnee ñu bëri di ci commentaire sër bi.
Da ngaa war a xam.
Na coow de, jur na coow ci réew mi. Coumba Balde li mu def ni tey.
Bañaa def sama doom ji jaral na ma lu ne. Lu mu laaj ma def ci. Barke yonent bi.
Avant muy génn yéen ñaar jot ngeen a waxtaan. Pokola buy génn di dem arène nationale.
Ci waxtaan rek la ñu dëkk, dañuy xuloo sax ñun ñaar duñu juboo.
Yàgg Pokola.
Barke yonent bi, jabaru Sil Balde bi day reetaan bay bëgg a dee, dañuy xuloo léegi léegi ba mu tàng. Mu ñëwaat fekk na nuy waxtaan, mu ne man daal seen diggante bu yóbboo ma génn ci.
Macha Allah, am na solo. Mais buy génn di dem arène nationale nga taxaw di ko xëpp ay gàllaaj, ban yëg-yëg ngay am jamono jooju?
Di ko yëg, di am yëg-yëg boo xamee ne mu dem jëli ndam la ñëw rek, dem jëli ndam la ñëw rek laa yëg, du ma yëg leneen. Ndax ñaanal naa ko te waajal naa ko. Te Yàlla du delloo ñaan yooyu.
Loo koy yebee buy dem?
Yëpp am fulla fayda. Nit da ngay am fulla. Bu la ñëpp, bu la téeméeri nit bëggee, téeméeri nit bañ nan la. Da ngay góorgóorlu ndax say noon. Ñun ñëpp fii ne ku amul noon doo góorgóorlu. Noon dafa baax. Noon dafa baax, boo amul noon rek doo góorgóorlu.
Macha Allah, am na solo. Mu dem arène nationale, ñu ñëw ci li nga xamante ni mooy combat bi.
Nan nga doon seetaanee combat Pokola Baldé ak Talfa?
Booba sonn naa, ndax boo ma xoolee nii sax damaa sonn.
Ndeysaan.
Damaa kii rek ba ñu demee rek damaa jàll tëdd nekk sama yeneen lijjanti di ko lijjanti waaw.
Macha Allah. Mais nan nga yëgee ni sa doom am na ndam?
Ah, nit ñi ba nu yuuxoo dëkk ci biir kër gi ba ma jullee timis troisième rakk bi ba ma sujjeetee nit ñi waa comme nii ngeen taxawee woon ma ñu ngi taxaw di ma xaar may julli, ma julli ba pare ñu si ma ànd ak ñoom zibile.
Ndeysaan. Ndeysaan. Macha Allah. Ñu ne la Pokola daan na.
Ma ne leen waa war naa mën a nekk, Yàlla baax na.
Ndeysaan. Lan moo njëkk a ñëw sa xel?
Li njëkk a ñëw sama xel, ñaanal ko rek Yàlla lafal ko cat. Fii Yàlla moo yor lépp, kenn yor sëriñ yi ñuy dem di ñaanu yëpp ñoom it ci Yàlla la ñuy ñaan.
Dëgg la.
Li looy def ci àdduna nañ ci jiital sunu borom. Man Yàlla rek laa jiital samay mbir.
Macha Allah. Ku am question? Dinañ ci wax. Amoo question? Ayca, bëri naa ki nga xamante ni mooy Talfa daan ko. Ñu bëri ne Pokola Baldé sax wax na ko ci signature yi, parce que nee na promoteur yi yéen laay waxal, su ma jugee ci Talfa bëreetuma ak sama morom, ci kaw laa jëm. Tey ban gis-gis la am la Coumba Baldé am ci carrière Pokola ak fan la jëm tey jamono ji ci làmb?
Loolu c'est normal, ndax nag wax dëgg Yàlla xam nga benn néeg bi xam na na laaj ñu mag ñi mu am dara ñu am kër, loolu laa koy digal.
Waaw. Ndeysaan.
Waaw, di nuyuwaale Baye Fall bi nag Talfa, maa ngi koy ñaanal, di ko ñaanal mu muñ li mu bëgg ci yaayam jooju, Yàlla na ko sunu borom bi sottal.
Ndeysaan. Amiin yaa rabbal.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla, du xale bu réew nag, Baye Fall la moo Pokola Baye Fall la ñu dund, nii rek la mënoon a demee.
Ndeysaan.
Ñaanal naa ko bu baax, ni ñaanal mboolem ko ko wër.
Ndeysaan.
Ñun man maa jur xale yëpp, xale yëpp samay doom lañu. Koy ñaanal jàmm, mu amaat beneen combat, Yàlla may ko ci ndam, loolu laa koy ñaanal Yàlla.
Macha Allah. Am na solo. Mais Pokola moom bañ ko tiimale micro yi cité na ne Quench la bëgg a bëreel. Boobu Coumba bëgg na ko.
Moom du mooy moom mooy kiyal boppam, moom mooy waxalal, moom du waxal boppam, nit ñee koy waxal. Xam nga dangaa am say nijaay, may ñaanaaleel nijaayam yi nag, di leen sant, di leen gërëm, sama rakk yooyu sant naa leen trop. Waaye surtout Paate Balde, gis naa ne mu jàppee Pokola Balde, da cee dem ba jeex.
Ndeysaan, ndeysaan. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñoom ñëpp bu ma limee damay joom ak Demba Balde ba ci Souleymane Balde.
Dëgg la. Ndeysaan.
Dan naan Souleymane Balde ni Souleymane Balde diggante moom ak Pokola Balde da ngay toog di leen seetaan, ñoom ñaara yem, dara amu ci nag, dara bëggul kenn ku dul Pokola.
Waaw, wax ji bëri na ci de, ku nekk ngi wax. Ndeysaan.
Bu ma waxee rek te Yàlla tax, man xam naa lool. Te tamit dafa bëgg ndam.
Ndeysaan, dafa bëgg ndam. Gis naa démb Pokola daani nu mu réagir.
Mooy yéen a koy wax seen wax, da ngay toog di leen seetaan.
Bilaay kontaan na trop.
Moo ko jur, moo ko jur, moom moo war a régler.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Bu régler teg ci yoon, dañuy ànd de ñoom ñaar. Man Yàllaa ma tiim, ragaluma Souleymane Balde, ragaluma Pokola, mais moom Pokola na ko teg ci yoon te xam ne nijaayam la.
Ndeysaan.
Mu muñ rek, aduna muñ la, dara yàggul.
Bilaay.
Billaay aduna muñ la.
Macha Allah, am na solo. Combat ba amoon na fa, waaye am na leneen lu fa amaatoon Abou Sefa, ndax ku ne xam ne démb la woon première face to face Ama Baldé ak nga xamante ni mooy Franc. Démb stade bi yëngu na, nan nga ko gisee?
Waaw, bési démb bi ñoo ko moom, stade bi day yëngu. Ama Balde na dal, àndax ci dal rek, boo dalee rek yëpp day ñëw. Te moom mi rakk ju baax la, dina baax.
Ndeysaan.
Franc tamit aduna yar rek la, waxuma dafa réew de, waaye na yaru.
Na yaru.
Waaw, nan toog di bëri la, benn 10 minutes la rek ku nekk dem. Na ngeen ci na ngeen ko def rek daal.
Bilaay.
Boo leen jógee, xam nga nit ki boo waxee dañ lay nawloo ci ay wax, te nit ku baax da ngay wut ku la naw.
Dëgg la.
Ay poñante di xeex, xeex ba jot na ba pare, jot te xeex noonu.
Ko wax de le 16 ñëw na ba pare.
Loolu xeex boobu yàq sa xaalis la.
Bilaay.
Loolu fee ñuy dóorante boobu foofu ba dee dóor fay xaalis, man de bu may xeex fa laay xeex.
Maa la ko wax. Fa nga xeexee.
Barke yonent bi, billaay.
Macha Allah. Am na solo, mais dem gis nañ Franc bu ñeme Ama de.
Waa baax na ba nu yegg ca jàmm, nan bàyyi lépp ci loxo sunu borom ba nu yegg ci ak jàmm ak salaam.
Macha Allah.
Yéen a ngi fi.
Mais la ma tax doo am pression bu Ama di bëre wala kenn ci kër gi sax buy bëre?
Dama ne làmb ju ne dama koo fekke, man ci làmb laa doon dox, mbappat laa doon dox. Fii waa kër gi ñëpp a doon tëdd, fu mbappat am ba ci àll ba ay reefoon yii yëpp nii dama fanaan dem.
Ndeysaan.
Maa moom sama bopp te làmb laa gëm, moom laa bëgg. Waaw,
Macha Allah. Am na solo, kontaan nañ ci yow. Looy tàggoo?
waaye maa gën a kontaan di nuyu ñëpp nag, di nuyu sama dëkkandoo yi ñu dëkkal, nga xam ne lu mat 2 weer nelawuñu, xale yaa ngi topp di yuuxu Pokola Pokola Pokola, di nuyu xart Pokola yi mu àndandoo làmb ñëpp, ndax xale yi nag jàmbaar lañu te ay doomu jàmbur lañu.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Dégg nañu wëyu, Dégg nañu waga, dégg nañu lépp ci Pokola Balde. Mais lépp daal maa leen di sant, di leen gërëm, di ñaanal booy ñaan sama doom jooju, koy ñaanal fi muy jëm Yàlla na fa yegg. Bii paa waxuma ko làmb ji sax ndax dafa nekk ci làmb te lay dimbali ba nekk ci ay bagage, da nga koy bàyyi mu noyyi. Xale bu gor la, heure bu Pokola Balde mii di bëri daf may jox xaas bu bari. Bii paa nag maa ko doxale nii, bëgguma bii paa mu jàppale ma ci ndax dafay nekk ci làmb te moom it làmb la yaakaar. Gis nga àdduna, xel la nit di demee nit. Bul demee nit lu la neex rek, nit daf may defal rek daf maa war a defal par force. Di gërëm borom daaru, di gërëm Pape Sarr, papay Pokola, nijaayu Pokola, di leen gërëm, di gërëm Ama Seen, di gërëm mbër yëpp, soq mbër, di gërëm ñëpp, pépp kuy takk mbër làmb mbër. Maa ngi nuyu man mbër yëpp ndax mbër yëpp man samay xarit lañu. Ñi daan ñëpp tamit maa ngi leen di féliciter, ñoom Sarko, Papa Bari Bari, di nuyu Fuuta sama xarit, di nuyu ñëpp, di nuyu kii si jas neer. Man daal maa ngi sant ñëpp ndax ñëpp a ma jàppale sama doom ji nag. Képp ku ma ci yéene jàmm nag maa ngi lay sant di la gërëm, di sant sama yaay, di sant jeeg yi sëy ci biir kër gi, di gërëm ñëpp sama càmmiñu bopp yi, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm. Di dund tund bawal gi nag maa ngi gërëm ñëpp, di nuyu Pape Mbaye, papay Pokola, Thiam Mbaye, di nuyu waa Pàkk Lambaay gii ñëpp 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 maa ngi leen di nuyu. Neneen seen doom a ngi noonu. Di nuyu ñëpp daal, ñëpp ñëpp ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw.
Am na solo, kontaan nañ ci moom. Di leen béggee bu baax a baax mbokki internet yëpp, di leen wax ni li leen indiloon tey, di leen jox dig daje beneen yoon ak beneen daanaan. Jaajëf.
Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle, di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la loo xamante ni dalay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote 77 929 21 07, 929 21 07. Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ni mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.